Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Comme ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii nii nga xam te moom moo di gare routière bu bees bi. Gis ngeen fii nii ni mu mel, benn oto buy daw wala benn oto buy dem ak dikk amu fi. Ma ànd ak sama consultant ci suba ba léegi di leen toppal mbir mi, jaara leen fu baree bari nag ngir ñu mun a waxtaane problème bi ba sama borom dogal mu saafarawu. Cheikh Abdou Ndiaye, ginnaaw bi ma la nuyoo, ñu ànd ci suba ba léegi, gis nga tey jii nii bi ñëwee fii ci garage, situation bi ñu fi fekk. Cheikh Abdou, lan nga ciy wax?
Waaw, ñoo ngi lay nuyu sëñ Modou. Loolu moom dëgg la. Depuis sànq ba léegi ñu ngi ànd te li fi nekk ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mbir mi nag doy na waar lool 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 lool. Ndax boo gestoo sa ginnaaw, ñii moom amuñu permis, demuñu service domaine. Mais ginnaaw Yàlla, ci ginnaaw chauffeur lañ wekk seenu kër. Ci lañ wekk seen njaboot. Kon chauffeur li nekk ci ginnaawam moo yaatu. Ba tax na lu ko yëngal rek, ñi nekk ci ginnaawam dañuy sooxe. Kon lii nañ ci fexee def ay jéego nga xam si ni du doon luy yàgg. Ndax président kat ak njabootam loruwuñu. Mais njabootu chauffeur ci ginnaaw ñu ngi loru. Chauffeur nag lim ëmb dafa bëri. Ndax mooy Sénégal. Ndax boo xoolee tey da ngay dem ba yaakaar ne événement dafa xew. Fekk événement xewut. Chauffeur mooy Sénégal. Affaire yi nag dafa metti. Te gars yi la ñuy kaas, dañoo am président bu dëgër bopp muy Macky Sall. Ku dëgër bopp ku mel ni moom gisuma ko man. Ndax ay njaboot, chaque njaboot chaque jour ñuy kaas di jooytu dara, mënoo fexe ba nax leen. Te Sénégalais moom bépp muy man muy sama morom, ku mu ci mën a doon, boo ko defalee bëgg-bëggam rek mu neex a nekkal. Sénégalais boo ko defalee bëgg-bëgg rek mu neex a nekkal. Mais dafa metti nga am sa njiitu réew di topp si ginnaawam di daw suba ak ngoon, du la gestu. Te ñun ñoo ko fal. Sénégal nag da ngay gis koo xam si ni day fal nit ba pare tourné naan ko wii chef. Kon ñun ñooy chefu Macky Sall. Mais moom du suñu chef. Kon moom suñu bëgg-bëgg da koy mën a saafara, mënu ko nag. Wiiri wiiri jaari ndaar, am na fu ñu koy xaar. Jeune bi, jeunes yi, xale yëpp nag dépassé nañ fu ñuy élection, fu ñuy jotee ñu naan mënuñoo voté ndax yor noonu, ñëpp yor nañuy pees. Lu ko fal moo ko fay fole rek. Mënu ko ñu jëlee ko fekk doole. Wasalaam.
Jërëjëf sama consultant Cheikh Abdou Ndiaye, dégg ngeen kàddu yi am solo yi mu yëkkati jëmale ko ci président de la République du Sénégal muy Mister Macky Sall. Yaakaar naa ne message bi dina egg ci moom. Kon président, su ko defee rek yow it nga bàyyi ci xel te xam ne tamit njaboot gi yëpp yaa leen bokk njaboote, te li taxoon ñu fal la mooy defar réew mi.
Ma jël sama pièce ni ma tey kenn amul droit yëpp, man leen loolu xam naa ko, ci lañ ma indi fii nag jël sama pièce. Waaw, maa leen di déglu nag, luñ ma wax ma xam ne loolu la.
Sëñ bi, yow problème bi naka la demee?
Wax bi kay mooy lenn. Kii moom daa mel ni du chauffeur, ndax grève bi dafa avant 15 jours ñu ngi koy publicité, di ko wax rajo, di ko wax télé, ni pour ñun ñëpp nañ taxaw seen oto. Ni nit ñi taxawal oto moom dafa gorewut. Bu gore woon daa war a taxawal otoom nekk moroomam yi fii ba semaine. Ndax ñu ngi dégg Jurbel ñu ngi jàpp responsable, Dakar noonu, Mbuur noonu. Kon ñoo war a gaare kii li ko yoon santaane def nañ ko def, ñun duñ ko baal tey, duñ ko baal ëllëg.
Kan moo joxe ndigal que ni su ngeen gisee benn seen moroomu chauffeur bu yëpp wala ngeen njortu ne day liggéey te santaane wu ngir chauffeur yi liggéey, ngeen jàpp ko?
Loolu moom kenn joxoo ko, ñun ñoo jël suñu en charge def ko.
Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi seetaan si Xew gi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen. Ñu amati mbégte teew fii nag fas yéene waxtaan ak sunu papa yu baax yi ñu fekk si fii nii ci gaaraasu taxi yi nekk fii ci Touba, jàkkaarloo ak poste police bi. Ñu fas yéene nag waxtaanee xew-xew boo xamante ne seetlu nañ ne depuis démb ba tey mi ngi xew, maanaam mu nekk ab grève ñeel jëmale ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor oto yi dawuñu. Loolu lépp nag li ko waral la ñu fas yéene waxtaane tey, incha allahu rabbi, ñu fas yéene ci ànd ak seen président bi di Baye Dame Sow, ñu gën koo xam ci Baye Malaw. Moom mu nekk président chauffeuru taxi yi nekk fii ci garage bi. Baye Malaw, ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo ko mbokk yi lay seetaan, bu ko defee ñu mën a tàmbale waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi nuyu foofu Sénégalais nekk, foofu Sénégalais nekk rek, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di santaane tuuti ñu ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi ba mu yeggale ay yéeneem, ay yéeneem li ci ëpp yàlla na ko yeggale, nu fekkee ko nag nun ñii, rawatina tuut tànk yi nga xam ne ñu ngi leen di wutal kër goo xam ne gi sàkkukaayu xam-xam lay doon, te it xam-xam boo ko amul amoo dara. Kon ginnaaw cheikh bi mu ngi nuy xiir wala sëriñ bi mu ngi nuy xiir ci wutal nu daara joo xam ne ji buñ noppee ñun ñëpp ca la ñuy dugg, jàng ca ab yar, jàng ca teggin, jàng ca alxuraan, jàng ca loo ci bëgg a jàng. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba mu fekkee lépp.
Ginnaaw bu loolu wéyee nag, maa ngi waxtaan nag ak bokki chauffeur yi nga xam ne bii ñoom laa bokkal Sénégal. Ñi ma bokkal Sénégal ñëpp, ku dégg rajo bi ak ku déggul rajo bi, na nga xam ne Baye Malaw nee na sant na leen, gërëm na leen ci lii nga xam ne bii dañ ko ànd waxtaane ko. Bañ ko waxtaane, kenn ku nekk sa waaw ja nga ne woon waaw, bañ koy waxtaane ba tey ca waaw joojee ci nga jàpp. Kon nag mbir mi dafa mel ni léegi doonatu mbirum chauffeur dong, mbirum waxtaan ak Sénégal gépp ba ñëpp juboo ci menn mbir ci la ñu toll fi mu nekk nii. Ñun ñii nag nga xam ne ñoo ngi geraw, gerawunu, danoo gooral. Xam nga geraw mën naa am nga dem ba tuuti nga taxaw, waaye nag gooral moom feeg newoo aj mu jóg, la nga gooral du jóg. Booy boo nga seet ko ci gileem goo dox ba yàgg nga ne ko sëy yësal mu yës, nga fab teg ko ba mu diis gann, feeg newoo ko jógal du jóg. Noonu yegg nañ foofu ci lii. Feeg ñëwuñu waxtaan ak nun wala ñu woonu foo xam ne fii dañu leen faa war a wuy ji waxtaan fa ak ñoom ñi nga xam ne bii ñoo war a wax, lii nu nekk dañ ciy nekk. Loolu na leer, na leer Sénégal gépp. Maa ngi it nag nuyu président Idika, président national. Maa ngi nuyu itam président Ndongo Gueye mi yor Mbàkke Touba yi. Maa ngi nuyu itam nag Pam Mbay mi nga xam ne bi moo yor urbain Touba bépp moo ko yore. Maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ne yet wii kat bu fekkee ne aw yet danoo xàcc dong dóoragunu. Lii dañoo yëkkati suñ loxo dong de. Nag nit ñi war a yëg ne dañoo yëkkati suñ loxo dóoragunu, dañoo yëkkati suñ loxo dóoragunu, te buñ dóoree dina gën a tasaaroo. Léegi nag li ñu bëgg mooy lii nga xam ne moom lañ teg ci oto yi, wax dëgg Yàlla nag bu lépp dañu tit am ci lu wàññiku. Bu chauffeur sikkee itam, ka nga xam ne bii mooy jàppub chauffeur moo gën a sikkub chauffeur, parce que itam chauffeur laajut jàpp, chauffeur dafa laaj waxtaan ak moom. Boo waxtaanee ak moom, laaj ko li nga ko war a laaj, mu laaj mu jox la lépp la am la ca des. Xanaa bind ak nungu ak ñàkk a nungu lay war a doon, waaye warta nungu jokkalante. Te nag chauffeur yi jokkalante bi ñuy jokkalante ci tëli bi, loolu dafa mel ni moo leen gën a metti. Loolu yéen nag dafa toll ni man xoolal diggante bii nga xam ne bii fi laay daw, fii poste contrôle bii ak yoonu Daara wee, station Daara bee, juróom-ñeenti montage a ngi fi. Waa léegi juróom-ñeenti montage nu ko chauffeur mën a toll rek ci génn bëccëg? Xanaa kay ñoom ñoo am lu leen neex, ñooy def lu leen neex, nga xam ne dañoo war a dimbali waale ci biir, ñu dinu bàyyi léegi-léeg ci biir, waaye du léeg-léeg du toujours ñu bàyyi lu ci biir. Moom daal moom wax dëgg Yàlla affaire boobu sonn nañ ci. Lu mot 3 kilomètres, juróom-ñeenti montage, montage bu ne war a doon ñetti ponkal wala ñaari ponkal. Naka lañ koy dundee nun bas? Naka lañ ko mën a dunde? Xanaa kay dañoo sëgg rek ñuy war. Léegi nag loolu dañoo jàpp ne bu lii sottee dañ ñu mën a teg ci weneen yoon bu bokkut ak wii. Tey nag aw yoon dong la ñuy wut, wutuñu bàyyi wota, wutuñu gaara suñuy wota jëmale ilaa jël mu saman. Yoon wi nag buñ ko amut kenn du amu yoon, ndax noonu jaar ci yoon wi di yóbbu nit ñi ñi seeni soxla ci yoon wi. Ginnaaw jaaratuñ ci yoon wi nag, xoolal li nit ñi def ci yoon wi, dañ cee taxaw dematuñu, dañoo taxaw ci mbedd yi dematuñu fenn. Chauffeur bu demut dara du dem, chauffeur bu doxut dara du dox. Kon dama bëgg ngeen xam ne lii nga xam ne bi dañ koo ŋànk, duñu ko yàbbi kat, duñ ko bàyyi di ko yolomal ci dara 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 dara. Xanaa kay ngeen woote ne lii lañ li ngeen di wax, bu fekkee ne 12 ponk la, bu fekkee juróom benn ponk la, bu dee juróom-ñetti ponk la, daañu leen defal ponk sangam, ponk sangam, ponk sangam. Chauffeur si déggandoo ko, mu jara leen bàyyi ñu bàyyi, jaru leen bàyyi ñu ŋànk fi ñu ŋànk. Lii laa amoon lu ma ci wax.
Waaw, Baye Dame Diaw.
Sow.
Kon Baye Dame Sow plutôt. Kon bu ñu déggee kàddu gi bu baax a baax.
Waaw.
Maanaam daal kon maanaam montage yu bari yeeg yu ni mel bokk na ci li gën a tax ngeen amal grève bi.
Effectivement.
Léegi ndax montage yu bari yi lan la mun a gàllankoor ci liggéey bi? Xanaa du ko chauffeur buy daw te say pièces yëpp mat, waroo mun a am jafe-jafe montage yu bari ci tali wala?
Xam nga chauffeur woto bu pièces yi lépp mat, woto moom boo ko bëggee jàpp da nga koy jàpp rek. Ba woto bokkut ak saret, ab saret aw fas lay doon ak ñaari pono. Léegi nag man gis naa fi koy jàpp ba jàpp ne te ba ne benn chauffeur bi génneel pneu secours bi, mu génne pneu secours bi, fa pneu secours bi rek ko ci suuf, pneu ba daal dara, mu ne ko pneu secours bi daa peer, te pneu secours ba ngóor si bi mu xëyee contrôlé ko moo pneu yee tolloo, mu jàpp ko ci. Kon ki bëgg a jàpp moom day jàpp rek, ak konte wut oto bu am bu baax ak oto bu baaxut, jàpp lañ ko sant wala jàpp la bëgg a def wala jàpp ko tax a jóg, li ko tax a jóg loolu lay def.
Alors ñu gis tamit ne depuis démb ba léegi maanaam comme ni nga ko waxee léegi sa biir wax, benn oto dawul, benn demul, benn dikkul. Loolu tamit metti ci askan bi, metti boo xamante ne foo ko natt rek weesu na ko. Ndax grève bi ngeen di grève nii tamit xalaat nga ni maanaam dina yem rek ci seen ndodd yéen taximan
yi? Ci askan wi laa njëkk a maskawu. Li ma leen di maskawu mooy ñoom defuñu nu dara, waaye ñu daa am ñu nu def dara, nu yaakaar ni ñi ñuy def dara nii la mën a jëflante ak ñoom. Ndax bu fekkee ne waxtaan la, nun ba ñu noo waxtaan, waaye nag ginnaaw ki lay waxtaan da lay sàkkal bis, sàkkal la waxtu wa, sàkkal la heure bi ngay toog ak moom, te loolu lépp yett yooyu mënoo cee am lenn. Nga dem bu mu leer la leer Yàlla ne yow léegi nag sa muñukaay, ndabal muñukaay day fees.
Ndabul muñukaayu doomu aadama moo def xolam, xol bi bu feesee pexe du ñàkk. Muus sax da nga koy dugal ci néeg di ko dóor, bu yàggee da lay song tofli la. Waxuma laa nag doomu aadama boo xam ne bii da ngay dib sénégalais, mu dib sénégalais, nga ne ko dama lay not far force. Parce que itam boo gisee ne nun sunu geraw neexunu, ndax bu nu gerewee, man mii de ci sama bopp laay tàmbalee. Sama doom bu bëggee dem hôpital du dem hôpital, ndax du ma ko yóbbu sax, même sama oto du ma ko ci yóbbu. Sama oto bi ma leen di jël fekkuma ci kenn. Li ma leen di andee fii it pour bëgg a waxtaan ak wax askan wi, ñu xam ne lii ñuy def du suñu coobare, suñu bëgg-bëgg. Dañoo bëgg loo xam ne lii bu sottee ñun ñëpp nu jariñu ci. Njariñ nag yombut, ku ko bëgg bañ a sonn ab tappalekat nga. Nun nag dañuy sonn door a jot ci li ñuy jox, parce que bu fekkee ne tailleur la, mën nga koo jox avance, du la ñawal, jaay sa piis. Bu fekkee ne maçon la, mën naa jaay sa semon, jaay say xeer, du la tabaxal. Chauffeur bi nag, so saa boo kër wi képp wàcc yërlu sa pneu, xam nga lu client bi njëkk a wax? Chauffeur noo may def? Lan la client di njëkk a wax ab chauffeur? Bu oto bi kër nga wàcc di xool pneu bi, ginnaaw fay na ba noppi, bu la chauffeur client ba ay waxam du dara lu chauffeur noo may def. Tey ñun mënu noo dem bàyyi fi client yi, client yi mënu ñoo dem bàyyi no fi. Kon léegi nañ rafetal soo mu duggee ko jabi. Lan mooy jabi? Àndandoo gi nu àndandoo. Gerew bi dara neexuñu ci, noo ngi leen di maska ñoom askan wépp, askanu Sénégal laa maska wu ñëpp laa wax nag. Waxuma client bi, waxuma chauffeur bi, waxuma coxeur bi, waxuma organisateur bi. Képp ku yëngu ci oto wala képp ku oto di jëriñ dara, maa ngi lay masawu ci gerew bi. Waaye maa ngi lay xamal ne daa am loo xam ne lii dafa war a nekk suñu diggante ak état, te état bi reconnaître nu. Kon nag ñun reconnaître suñu bopp ba état reconnaître nu. Bu ñu jógee ci lii it am na yeneen ñun ci mën a dolli.
Jërëjëf sunu papa, dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko, jëmale ko ci askan bi, wante jëmale ko tamit ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñoom ñooy dund ak ñoom li tax ñu amal grève bi. Waaye bu ñu joxee exemple ci yoon bi nga xamante ne moom ngay daw, muy yoonu daaru bi, nga wax ni li fi nekk ci ay montage ëpp na ñett. Alors ndax waaw juróom-ñeent, ndax kenn ku ci nekk infraction bi mu lay jàppee da dul bokk ak sa morom beneen infraction bi mu lay jàppee?
Waaw, xam nga jàpp nag kañuy jàpp mooy xam lu ñu koy jàppee. Man miñ jàpput, léeg-léeg ñu andil ma attestation boo xam ne bii damay dem police rek négocier ba jot ca. Bu ma ca jotee du ma xam lu ñu jàppee kooka. Lu fuñ ko jàppee dañu ma ko laaj sax, may leen xam naa ci route bii la, parce que ci seen brigade bii la bokk. Brigade bu man di bokk, dinaa dem ba Jànnatu, dinaa dem ba Ndaamaatu, dinaa dem ba Guy Mbind, dinaa ñëw poste contrôle gii. Foofu daanaka bu ma xëyee, bu ma ci demut ñaari yoon, dinaa ca dem benn yoon. Poste police bu ne nag te ndax ginnaaw woto yi daw fi, Yàlla dafa dogal ñu bari dara, parce que bés bu set 100 oto ak nangam daañu rang fii ngay gis nii, fii nga toog nii. Tey jii fekkoo fi ñetti oto, ñetti juróom-ñetti oto, te juróom-ñetti oto yi comme lii moo li ma fi andi moo leen fi andi, comme waxtaan ak askan wi. Waxtaan ak askan wi, Bas Gaye ngi nii ci la bokk, Mot Seen ngi nii ci la bokk, Bàcci Gaye ngi nii, Baare Gaye ngi nii ci la bokk. Gis nga man ma Njaay Mbaye ngi nii. Gaa yi yëpp daal ci loolu moo ñooy borom oto yi gaaree nii. Lii moo leen fi indi, waaye du caage nag bul wut client wala jéem a liggéey. Noo ngi déglu garaw bi saa bu paree nu pare. Waaye nag yoon wi nga xam ne bii la ñuy jàppee sa coxeur ba wala chauffeur ba lam ko alkaati ba di jàppee ca kii ba la koy bind. Man bu ñëwee ne ma dañ maa jàpp dong lay wax, dañ maa jàpp, man ma joxe attestation bi dem lijjantil ko attestation, waaye du ma dem sax ci koo koy jàpp naa ko loo ko jàppee, ndax loo ko jàpp moom bëgg a jàpp, ku bëgg a jàpp di nga jàpp.
Alors mu am benn question bu ñu dab léegi nii, ñu ñuy xamal ne Mansour Faye dafa bëggoon na recevoir ki nga xamante ni moom moo maanaam mooy seen président national bi fii ci Touba, yéen chauffeur yi. Recevoir ko moom individuellement, mu lànk ne maanaam il faut que moom mu ak ñi nga xam te ñoom la àndal xeex bi yëpp mu bokk leen recevoir. Mansour Faye lànk lu ni mel. Lan ban gis-gis nga am ci loolu?
Effectivement, loolu moo war a am. Yow ba nga ma nee dama lay dalal, fu ma la wax ne fa nga may dalale?
Ci garage ba.
Aw ma kër. Boo ñëwoon dalal ma sama kër, est-ce que dina saf xorom? Dinaa génn naan dañ maa dalal ca rajo ba. Ñu buñ la nee buñ la dalalee, Mansour Faye bu ko dalee nañ individuel idée ko mi jiite regroupement Touba ba noppi doon président national. Mansour Faye cuqati Idi Kam dalal ko, bu génnee lan lay wax askan wi? Lii lu ñu bokk la, 14 régions la. 14 régions yëpp Idi Ka mooy seen président. Foofu waay nekk Idi Ka la nga fa nekkal, fu Idi Ka nekk chauffeur ba la fa nekkal wala ku bokk ci ak njabootam. Kon kooku boo ñëwee ne ko dama lay dalal yow dong, lu mu lay wax? Lan la ko war a wax? Du ko man. Te bu ma ko yëgee dama ko naan bu ko man. Man mii bi nga ma nee dama lay dalal, dama lay nañ dem ba ca gaaraat ba foofa nga may dalale mbaa doo ma dalal. Moom mais bu ko kenn nit wooyee cuqati ko ci biir Sénégal gépp, mu jiite chauffeur yëpp, Bëgg a waxtaan ak moom, da ko naan négal ba ñi ma ko seqal ñëw nga waxtaan ak man, ma waxtaan ak yow, ñu lu ma leen loo nu tontu nu déggandoo ko.
Lan mooy seen bëgg-bëgg exactement?
Exactement kay, xanaa nag nu li nu bëgg daal mooy li ñu gàll ci wote yi ba wote yi mënta dox, muy auto transport en commun, muy taxi, muy kalandoo muy ma yor, muy urbain Touba Sénégal gépp, liñ ci bëgg li ci ëpp ñu woyofalal nu nag njàpp mi. Am njàpp daal nu la jël moom vite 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 te dama ci dellu ginnaaw. Njàpp mi daal lu ñu ko mën a woyofale ñu woyofalal na ko. Xam nag kalandoo déggal ni mu tudd nag, nga ne nag kalandoo ne walaabal. Léegi nga ne transport en commun boo xam ne bi am na 30 at moo mag chauffeur bi koy dawal, bu ma ci gis ab fett fett ci weer bi, pneu bi bu mu xoosu. Léegi da ngay peinture oto bi ba mu maase. Léegi bu fekkee ne loolu jeex na, carte grise bi jeex na, nga ne ko da ngay dem wuti plaque bu bees. Boo demee service des mines, ñu ne la oto bii moom mënta am visite. Ngay lijjanti ak a dugg ak a génn bañ laaj la 10,000 ne la moo lay may plaque bu bees. 10,000 lañ la naan moom lay may plaque bu bees bi, bu fekkee ne oto bi mënta ñëw wala mën naa ñëw. Oto bu màggat boobu te it plaque bu bees bi, wax dëgg Yàlla, plaque bu fekkee ab loxo doo nga koy bind, nga dagg ko ci seng, bu jënd sa poto peinture ab 100, ginnaaw numéro baa nga ca carte grise ba, gone goo ko tàllalal mu bindal la numéro bi, nga taf ko ci sa oto, ñu xam ne lii mooy numéro bi. Waaye am numéro 41 000, 42 000, 50 000, am numéro boo taf ci voto. Waaye ma ne mbir mi nañ ko seetaat. Loolu la am ci lu ma ciy wax.
Moom li ma koy laaj mooy, xam nga masoon ngeen fee grève.
Waaw.
C'est pas la première fois ngeen grève.
Waaw.
Léegi grève bu njëkk ba ak bii nii, est-ce que nga yaakaar ne ñàkk de manko chauffeur si amul ci biir? Ndax te damay dégg ñu naan chauffeur bii de bu ko gendarme jàppee, parce que nit amul lu dul mbokkam, chauffeur dana xeex xula ko gendarme, chauffeur ñëw samp dem yoonam, ni ko ñu ngi koy tuddee samp, xam nga luy samp, fay dem yoonam. Est-ce que loolu yoon la? Est-ce que loolu nga yaakaar ne nga taxaw xeex la sa mbokkum chauffeur moom ba xeex bi law amu ci yoon, loolu ngay ñëw di fay di dem, est-ce que ñàkk solidarité amul foofu? Est-ce que solidarité nañ ñoom chauffeur si?
Xam nga ne kenn ku nekk yitteem. Chauffeur bi xëy taalu wataam am na lu ko dem jaral. Chauffeur bi xëy taalu wataam am na lu ko tardé jaral. Ki nga xam ne bii daa jóg pour xeex wala ki nga xam ne bii daa jóg pour dem, duñ bokk nag, duñ bokk bëgg-bëgg. Man damaa jóg pour ne damaa walaabal, damay tege ci yoon wi, ku ma ne coy ma ne la gel, ak ki nga xam ne bii am na lu muy nëbb, am na lu muy làq. Ka nga xam ne bii boo ko fekkee ne la muy làq mën na caa bañ a yegg pour ñu gis ko, na muy def ba la muy làq ñu bañ koo gis, mu def noonu te dem yoonam, bàyyi fi ki nga xam ne bii nëbbut dara. Kiy nëbbutu ak ki nëbbutuwul mënuñoo ànd. Lii rek la affaire boobu. Diggante xeex ak chauffeur ak morom ma nii la, kii bëgg a dem ak ki nga xam ne daa jóg pour ne ku ma ne coy ma ne la gel, man mi ku ma ne coy ma ne la gel.
Kon jàpp nga ne mbir mi grève bii nii dana ko fi mën a jëlee bu fekkee loolu mi ngi am? Bu fekkee kii day dafa am infraction bu muy nëbbu, kii am infraction, kii amul infraction, ñu jub police, police bi jàpp ki am infraction. Kon ki amul infraction bu ñëwee xuloo.
Dañ ko war a jàpp. Dañ ko war a jàpp. Man mi amul infraction nag, man la ñuy tardel, man la ñuy jéem a tardel. Man nag loolu lañ ne oto bu amul infraction ci jamono yii nu toll, yow naa ñëw naa ci ak kii sàng, nee naa ko oto boo xam ne moom ak chauffeur ba koy dawal, boobu oto noo mën a fexe ba mu am visite technique boo xam ne bi da nga koy yéegal ci machine.
Waaw, léegi yéen tamit papa, yéen it kon lan moo waral ngeen di dawal oto yoo xam te da leen di leer na oto yi comme ni ñu sarte ñu joxe ne ni la oto war a mel, oto bi mënu ko am, ba pare ngeen di ko dawal tamit te bañ ko leen jàpp?
Man li tax ma di ko dawal tamit lu ma ni ma war a mel, man mii maa ngi dawal oto bi tamit lu ma ni ma war a mel. Yow mi yor micro bi, est-ce que ni nga mel woon nga mel?
Mais bul comparer sa bopp. Yow non, yow non, déedéet. Waaw, moo tax ma ne la yow maanaam yow ci coobare suñu borom nga wàccee jamono. Léegi nag ci oto bi ci coobare doomu aadama la wàccee ja. Ah kay, non, waaw, mais waaw, mani papa, xam nga lépp mani, waaw, mani.
Daxas ko ba mu jekk nu teg ko fii te waxtaan ci mbirum àdduna.
C'est-à-dire boo bëggee comparer sa bopp ak oto mooy waral man suñu borom am ci wàll.
Nekk ci man nekkut ci man.
Waaw, c'est parce que yow suñu borom moo la sàkk.
Oto bi itam ginnaaw doomu aadama ko sàkk, moo war a gën a manqué. Li doomu aadama sàkk ak li suñu borom sàkk, lan moo war a gën a mot? Bu mot dee am.
Ma jox sama consultant bi, bu ko defee mu dugal ay question.
Waaw papa, ñun li ñu laaj mooy kon lan la yéen bi mën a def ba grève bi teel a dakk, ngeen am li ngeen bëgg, président bi am li mu bëgg. Maanaam yow sa gis-gis lan nga war a jàpp ne suñ ko defee ki amu aw kayit, parce que comme lépp mënta mat moom ci àdduna lañ nekk, lépp mënta mat. Te li nga wax tamit lu wér la, oto boo xam ne yaa ngi koy dawal mu mag la, mënoo ko wutal kayit ba mu mat. Infraction moom Boîte permis sax boo ko doon wër fii ñi ko fi am bëriwut.
mënta ñàkk.
Kon xam nga infraction bëri na, mën ngaa matal lépp te doo matal yenn yi.
Infraction moom bu dee moom ak moom, lu oto bu ne Europe, oto bu ne Sénégal moom bu wàcc port dina am infraction, naam nangul nañ leen loolu. Waaye ci biir loolu tey jii lan nga jàpp ne ci problème reçu la wala problème lan ngeen jàpp ne suñ ko oyofalee yéen di ngeen dem liggéey, ñoom ñu dem liggéey, kenn ku ne nekk si jàmm te kenn ku ne dana oyof si sa bopp?
Liñ jàpp ne buñ ko woyofalee te du doon woyofal, dañ koy bàyyi. Xam nga woyofal dafay ne lu ñu bàyyi du fa nekk. Dañ na ma ne liñ la ne buñ ko bàyyee dafa bari, 14 14 14 points la. 14 points yooyu li ma ci mën a wax rek, tàmbalee ko ci benn plaque bi nga xam ne bii man dama ko war a am fi mu nekk nii. Sama visite jeex na, ma war a am plaque. Plaque boobu lu ma ko doon jënde 6000 francs lañ ko doon jaayee njaareem, ay gone sénégalais di ko fa defar, di ci am dara, di ko yóbbu seeni wajur, ñu di ci tedd. Léegi jaay nañ ko ay naar, xaw may marocain, xaw may français, xaw may américain, xaw may allemand, ñoo ko yore, ñu ngi koy jaayee 41 000 benn plaque boobu ngay taf ci oto bi ci kanam ak ci ginnaaw. Est-ce que loolu waaw dafa ndànk.
Boo jigoon bëgg a jëndi plaque, kon ay Sénégal ya la ko daan jaay duñ la ko jaay.
Sénégalais yi ma ko doon jaay dafa am yeneen loxo yum jaar door a yëg si waat ci sénégalais yooyu. Booba nag sénégalais yi dañ koo yore laa la wax, nga xam ne ñooy wut seen plaque arminion, dagg ko, defar ko, jaay la ko 6000 francs. Léegi nag ñoom xaw ma fu ñuy jëlee yeneen plaque yi ci des, moo xam fu mu ko mën a jëlee, waaye kañ jox marché boobu moo yokk plaque yi ba nga xam ne bii ñun sénégalais yi ci suñ kaw lañ wàcc rek. Ci Sénégal suñ ñu ni ab woto te yow fii ne muccagoo ci ndax ba nga am woto, keneen noonu, keneen noonu. Waaye léegi nag benn plaque boobu am numéro bu ñu taf ci nga xam ne téeméeri dem aku seng mën na ko, nga ne 41 000 nga koy jaayee baa doolu bii nga xam ne bi day xëy di for 2000 francs yu mu jënd ji yu mu def dépense ak njabootam ko sew mënaguñu dara. Nga ne ko nag léegi dama lay jaay ab plaque dong boo ci def 41 000 te am numéro yi def numéro baa ngi ca carte grise ba, waaye ne ko bind ak loxoom. Boo ko laajee carte grise mu génne ko, nga xool numéro bi bi mu bind ak loxoom nekk ci carte grise bi tubaab bi bind, waaye ne tubaab bi bind lii, baa doole bi bind lii bokk, waaye lépp tubaab bee koy def, lépp lépp ñoom ñoo koy def. Man mën na maa bindum numéro, keneen mën naa bindum numéro, numéro yi ay nit ko fi bind leelu ci rek war xool ko. Ah, loolu moom nañ ko teg ci suuf. Li ci topp mooy man daal affaire bi moom dëgg-dëgg nag li ci nekk daa bari rek ba xam ne fi mu ne ñëpp a ngi naan damaa bari wax, ngeen jéggal ma.
Déedéet, du bari wax sax, waaye bëgg leeral la rek. Ah, si Abdou Ndiaye, waaw.
Ma laal ci tuuti. Man li ma ciy wax rek mooy lenn. Affaire bi ñi ngi wax, kenn ku ci nekk di wax, mais Sénégal ni mu demee la ñu war a xam. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Montage yi ñuy wax bëri na, waaye fi mu ne nii bu ñu amoon bu ñu doon def bu tolérance bi kii yoon it am na ci yoo xam ne yii moom am na yuñ mën a muñ, parce que am na c'est des infractions yoo xam ne yii moom mënees na ko tolérer. Xëy na peut-être am na yoo xam ne yii moom normalement mënuñu koo tolérer, laaj na ay sanctions, mais nag lépp ñu xam ne ci ñun la. Te it li ma bëgg mooy fi mu ne liy dox ci àdduna bi mën a gut a dox Sénégal. Fii conditions yi pour mu réunir yombul, yombul. Bu ñu bëggee indi ay loi ak i kii, nañu xool fi affaire yi toll, ñu moderniser ko, xam ne fii lañ toll, lii lañ mën a am. Ndax fi mu ne oto yu baax benn yomb fi, ah, kayit yu mat niñ ko bëggee amu fi. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñi nga xam ne bii ñooy dirigeant yi, ñoom ñoo war di waxtaan ak ñii ñuy kii, parce que compétence bi moom foofu la ëppee, te ñoom ñoo gën a xam àdduna ni muy doxee. Àdduna comme nii la doxee, ñun am na loolu bëgg nañ ko, mais yeggaguñ fa. Nañu jéem a moderniser yu ci bëree bëri, ñu jéem ko négocier. Bu ko defee ñu continuer nañ defoon, parce que liñ bëgg fi mu ne mënta am. Oto yii fi mu ne nii, état mi ngi nii fi mu ne nii, état Sénégal fi mu ne boo ko xoolee mi ngi def yoo xam ne yii fi mu ne nii doo xam lan la, parce que bëri na ci yoo xam ne yii buñ koy def dañu waroon a ñëw ci nit ñi ñu def ko référendum. Parce que oto fi mu ne nii ñi ngi calculer, ñoom ñoo def seen calcul ne oto boo ëpp 8 ans dootoo fi dugg, te kooku état bi waru ko woon décider. État moomuñu état, ñun ñooy état, ñun ñoo waroon a xool ba xam ne ñu andil ñu conséquences yi, ñu xool, ñu natt oto yi lii dëgg la wala du dëgg. Mais état toujours day ñëw di proposer loo xam ne lii ñun ànduñu ci, te ñun ñooy réew mi, te ñun fi ñu toll fi mu ne foofu lañ war a adapté, di xool fi ñu toll ak li ñu mën, ñu di ci bañ a xool ci kii. Ah, Europe gee fi mu ne nii bu la neexoon dem Allemagne jënd fa oto bu am 20 ans, fu la neex ci Europe dugal ko fa. Ah, mais yooyu yëpp fi mu ne nii dañuy xool oto bi, bu ñu xoolee war ne kii war na am visite technique, nañ ko defal visite technique, mais pour ñu réunir liñ ko bëggee loolu mënta nekk. Nañ jéem a xool beneen yoon. Waaw, ñu toog ak ñi ñu war a toogal, ñu waxtaan, ñu seet nu ñuy organiser, parce que Sénégal suñ Sénégal la. Policiers yii ngay gis, kenn ku ci nekk fi ne boo demee rakkam wala jarbaatam ab policier la. État aussi na xam ne fi mu ne ak njabootam la yor, li mu bëgg moom, li nga xam ne moom la état war a def, ñun xam nañ ne état li mu war a def genn wàll gi defu ko de.
Parce que xam nañ li xew ci àdduna bi. État li mu war a def genn wàll gi defu ko ci nit ñi. Kon na xam ne nit ñi li mu ci bëggit mënta am. Day xool li mën a nekk, li mën a am mu def ko, li mënta am ñu bàyyi ko. Wasalaam.
Jërëjëf Serigne Cheikh, Serigne Sall Ndiaye, Serigne Cheikh Ndiaye. Dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu moom it mu yëkkati jëmale ko ci xew-xew bi nga xamante ne moo xew un peu partout dans le Sénégal, muy chauffeur yi nga xamante ne dañoo amalub grève, banque seeni loxo, comme ni ko sunu papa gi waxee daal ne dañoo gooral li fekk tamit nag yëkkati wuñ leen du ñu jóg, te lay tax ñu yëkkati tamit mi nga aaje ci njiitu réew mi mu wax ak ñi nga xam moom ñoom la ñuy yilif ngir ñu mën a dakkal bile grève. Di gërëm bu baax a baax tamit nag sunu papa ji nga xamante ne moom la ñu àndaloon ci waxtaan bi ak membre yi mu ko séqal, moom mu nekk président garage bi. Di auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di seetaan Xew gi TV. Comme ni leen ko wax bi nu xëy ci suba ba léegi ngeen di topp maa ni def muy grève banque seeni loxo. Sunu papa ju baax ji ñu jóge léegi, kàddu yu am solo yi mu yëkkati jëmale ko ci mbir mi. Waaye tamit nag comme niñ ko waxe woon rek, deretu bopp du mooy loosu borom, te it ni laal ndax mécaniciens yi tamit ak taximan ak bés doxul ci diggante bi. Te it bu fekkente taximan am nañu ay jafe-jafe ba tax ñu banque seeni loxo, ñoom mécaniciens yi aussi ñu banque seeni loxo ndax duñ gis lu ñu liggéey. Te it yaakaar naa ni banque sa loxo te gënul la tamit daray àdduna jëru ko. Looloo waral ñu ñëw ci place bi nga xam ne moom moo di place su As miti loolu taximan yi banque seeni loxo, ñoom it comme ni ko suñu papa waxee ne dañoo gooral. Yéen mécaniciens yi, yaakaar naa ne bu méttee ci ñoom tamit dina métti ci yéen. Ban jafe-jafe ngeen ci am actuellement nii?
Waaw, donc ñun moom am nañ problème bu rëy, parce que boo nee mécanicien, jaaykatu pièce, tôlier bi, ñëpp dañ si gis seen bopp quoi. Donc kon grève bi ñu arrangé wut kenn quoi. Ñun moom arrangé wut ñu, arrangé wut taximan yi, arrangé wut jaaykatu pièce yi, arrangé wut képp koo xamante yëngu si wàllu oto rek, arrangé wut la. Kon lii ñi ngi ñaan gouvernement bi na si gaaw jóg quoi, na si gaaw jóg trop, saafara ko mu sedd, ñu nekkaat si leneen. Lii moom yëg nañ ko depuis démb ba tey, da ngay am problème yónnee bagage sax doo gis koo ko yónnee. Taximan daw juñu, oto yi, moto yi noonu. Dara boo daan fay 2000 da ngay mujjee fay 5000 francs, ndax lan? Si grève bi nii. Kon donc ñu ngi ñaan Macky Sall lii nag si jóg saafara ko bu baax a baax a baax a baax. Métti na trop waaw.
Alors Sëñ As, ban message ngay laaj sa mbokki taximan yi tamit ci li nga xamante ne def nañu ko, bu fekkente ne ñoom ñoo jàddul yoon wala gis nga ne ñoom ñoo nekk ci yoon?
Waaw, taximan yi dama lay ñaan rek quand même, nguur moom kenn mënul xëccoo ak moom. Lépp loo xamante ne gouvernement bi da koy daw wala da leen koy bañal, nañ jéem a xar seen tànk ñoom tamit daw loolu noonu quoi. Parce que lii moom arrange bu benn taximan. Gouvernement bi ñoom ñu ngi seen kaw milliards yi fi ñu doon tëdd si di lekk, te ñoom dañuy daw dépasse. Kon donc nañ jéem a xool mu oyofee rek ñu def ko, moo gën quoi. Waaw.
Tey boo jàkkaarloo woon ak président de la République wala ministre de l'Intérieur nga xam te ne moom moo yilif waaye takk der yi, lan nga koy wax?
Waaw, Macky Sall moom bu ma jàkkaarloo moom, dinaa ko wax lu rëy rëy.
Comme lu demee nan?
Comme lu demee nan, parce que gis na situation yi ni méttee. Am na ñoo xamante tey jii bu ñu xëyee 2000 francs yu mu lekk amuñu ko. Kon donc nag boo gaaree sa oto di xaar noonu Macky Sall, Macky Sall nii, yaa ngi nax sa bopp. Sans comprendre. Macky deful avant mu nekk président si lii la nekkoon. Kon war na xam situation yi baadoolo yi di dund quoi. Na xool foofu noonu, bu ko xoolee rek yaakaar naa gars yi duñu am benn problème waaw.
Benn message ngay wax jeunesse bi lay seetaan?
Waaw, jeunesse bi nañ gën a góorgóorlu, xam ne ndaw moom boo tolloo si liggéey da ngay liggéey, parce que àdduna moom dara xiir sotti quoi. Bul xëy rek ne Yàlla Yàlla Yàlla, il faut nga dem taxale ji. Bul xeeb jaay ko soccu, bul xeeb jaay ji njer, bul xeeb dara, dem rek nga nekk si, Yàlla baax na quoi. Ñun ñu di wax ak yow, bu ñuy soog a door, pousse-pousse la ñu yoroon di liggéey. Donc tey suñu gëm-gëm moo ma ñu may bañ mën a toog di jaay pièce, gars yi ràññee ñi si bu baax a baax. Lépp gëm-gëm la. Kon sama génération bi muy jeunes yi, nañ dem liggéey, parce que liggéey mooy lépp. Dafa am ñu nekk suñu ginnaaw yaakaar ñu. Kon donc ñun nag bu ñu leen yaakaar ko bu mu tas quoi, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax waaw.
Acca, dégg ngeen ko, moom mooy kàddu yi As, nekk jaaykatu pièce fii ci garage su Dakar bi, ci dend ak garage su taxi plutôt, jàkkaarloo ak poste police bi. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam te yëkkati na ko jëmale ko ci mbokki taxi, waaye dégg ngeen tamit te jëmale ko ci ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi, naka noonu mu ama am solo jëmale ko ci jeunesse bi ngir ñu takku liggéey te xam ne seul travail qui paie, te liggéey rek moom moo la mën a dimbali, ndax tamit nag ku liggéeyul, ku liggéey rek moom moo lay dimbali.